Sangu ba pare di waaj a tëddi, mais faaw ma def vidéo ci sama sëñ bi nag, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Yaay gor kay, koo dégg mu naan ah dafa gore woon ak yëpp gore di la def, musul am ngor. Yow yaa am ngor, yow yaa war a yow rek lañu war a jàppale, yow yaa neex a taxaw ci sa wet. Ousmane, ñëpp xam nañ ni sa njaboot gi rek nga bëgg. Ku leen ku la bëgg a jot, yow ci sa njaboot gi ngay jaar.
Naby Vision.
Wante de su la neexoon it, waa nga génn wax say bal, yedd say njaboot ci say diggi nawle. Soo ñuy yedd di ñu yeddandoo ñun ñëpp. Problème mu Azoura bii nii, wóor na ma ni tey ba nga demee ba jàkkaarloog ñoom, wax nga leen seen say vérité, mais teewul nga xam ne ci say njaboot lañu bokk. Def nañu erreur, defuñu erreur, nga war leen a soutenir. Keroog ba Azoura di dem, danga ko jël say groupe avocat yépp ñu dem jàppale ji ko. Ñu ne déeta waay, premier ministre nga, nekkoo ku ndaw ci réew mi, nga sol sa dàll bi dem ba Rëbës ni nga ko daan defee bi nga xamante ni ci opposition bi nga nekkoon, ñuy jàpp say doomu réew, say ndaw yu ànd ak yow, ngay dem ba Rëbës di leen fa fekk ji. Noonu nga ko defee tey. Kon yow tey dangaa àtte lu bari. Barke maam borom Touba. Ñi nga xamante ni nag dañoo yaakaar ni Ousmane Sonko jàppalewul Azoura, man xawma ci lan lañuy xool, parce que Azoura keroog avocat wu Ousmane Sonko rek ko taxaw. Ñun nag bëgg mënuñoo bëgg lenn, bëgg is opposite. Mooy maanaam ñun dañoo bëgg justice bu jaar yoon, dañoo bëgg justice bu tëddee njaaxaanaay, dañoo bëgg sénégalais yépp yem ci kanamu yoon. Ñun dañoo bëgg li fi xewoon dootu fi xewati. Ñun rupture dañu woote. Ñu ne ñun ku bokk ci ñun, soo tooñee yoon danga war a dem génn, parce que ñun ñoo yore nguur gi. Azoura ak sunu frère Kairé, ñoom la ñuy soutenir, mais ndax war nañ leen traité ndu weesoog ni ñuy traité doomu sénégalais yépp? Déedéet. Ousmane Sonko li xew neexu ko de, wante xam na ni ñii ay njabootam lañu, te njaboot gu nekk njaboot gën rek. Waaw, wane na ko tey ci jëfam ji. Mooy gor kay, mooy garmi. Man lii rek moo tax man ma bëgg ko. Ba nit ñi di wax moom dafa focus, moom Seydina Ousmane Sonko. Te man wóor na ma ni ba mu jàppaatloo Kairé ak Azoura tey, wax na leen ay vérité am, mais loolu du leen ko xasee ci digg ndaw lay de, déedéet, parce que ay njabootam lañu. Lii moo ko différencier moom ak politiciens ñun yiñ daan xam, nga xamante ni ñun ñooy topp seen ginnaaw ba dee, lijjanti wuñ ñu, faale wuñ ñu. Suñu xasee ba toog ci place, fàtte nañ ñu. Ousmane Sonko tey suñu fàtte woon ñun ñi njabootam, tànkam du ko teg Rëbës. Ñun moom ay patriote lañ, te ay patriote lañ ba ñuy dee. Ñun amuñu lu ñuy xasee suñu mbokku patriote. Ñun mën nañoo kii suñu biir nii de mbëkkante, wan dañ koy def ci suñu fiñ ko war a defee. Mooy man Kairé ak Azoura, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen wax ñu dëgër.
Naby Vision.
Di leen wax ni justice mi ngi ci réew mii, am ngeen ay avocat, te ala kulli xaal li war ci yéen rek moom mooy am. Te man gëm naa ni soo leen jàkkaarloo weeg juge mu bàyyi leen ngeen jibbi, wante nag dafa war a tegu ci yoon. Ñun yéen lañuy soutenir, frère Ousmane Sonko. Bravo waaye kii man bëgg naa ko loolu, barke Seydina lii.
Salaam salaam sa mbokk patriote yi, Mama Africa ngi leen di nuyu. J'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm nag. Borom sortie yu seen sortie yi amul xorom. Yaa ni fu leen toog wax ma tontu leen. Yow nga ne Azoura da doon yàq ne meeku tuur bi, état bu sérieux ngeen nekk. Kon ñun sérieux wuñu, ngeen ne ñun sérieux wuñu. Waaw, Yàlla baax na ba Ousmane Sonko wax ko, yéen a ko wax. Comme que yéen nag ñun topp ñu leen, yéen seeni wax du compte, ñun topp ñu leen. Comme que ñeen ngeen ne état bu sérieux ngeen yor, kon ñun sérieux wuñu. Yàlla baax na ba yéen seeni wax compte, waxi Ousmane Sonko moo compte ñun ci suñuy nopp, waaye du tee dinañ leen tontu. Patriote bu tey ak patriote bu démb ak patriote bu bërki démb laa ci yemale. Yow boo taxawee nga ne waa Azoura daf ma wóor, du ma ko jël parce que dama xalaatoon saaga yi saaga yu bees la, même bu nekkoon saaga yu bees, même bu nekkoon saaga yu bees. Gis nga sa mbokk bu tooñee danga koy faral ba pare doog ko wax yaa tooñ. Gor kenn du ko yedd ci penc. Gis nga seen sortie yi ngeen def, sortie yi amul benn sens la. Azoura waru leen toog. Yow Azoura wala nga ne jëloo ko, kon kay loo ciy wax? Woo na la jëloo ko, da nga bàyyi ba xam ne affaire bi bu yàgg la moo tax nga doog a génn di wax. Seen sortie yi amul bopp amul genn, ngeen baalal ma nag. Désolé, je suis vraiment désolé, mais seen sortie yi amul bopp amul genn. Ñun ñoo leen gën a sérieux. Yéen ngeen ne état bu sérieux ngeen yor, ñun ñoo leen gën a sérieux.
Sérieux moo tax ñu génn di défendre Azoura. Sérieux moo tax ñu rayanteel leen ba ngeen jël nguur gi, kilima di leen upp, ngeen toog tegle seen i tànk naan nous sommes dans un. Arrêtez waaye, arrêtez, arrêtez leen seen sortie yi amul sens yi. Li ngeen di sortie yi amul bopp, amul genn. Ousmane Sonko dem na, noppi leen, amatu leen lu leen wax, amatu leen lu leen di rectifier. Li ma jaaxal ci mbir mi, yéen sama mbokk patriote bi, yeboo nag ngeen conscient. Dégg ngeen ñoom ni ñu waxee, ñoom nee nañ état bu sérieux lañ yor de. Ñoom nee nañ saaga yi mu nekkoon saaga yu bees, saaga yu bees ak saaga yu màgget amu fi. Fii saaga saaga la rek. Yow moomu taxaw di wax li nga yàq Macky Sall, buñ ko génnee woon tey ñun ñëpp ñu dal suñu gémmiñ, te dañ laa support ba nga ko defee. Comme nag état bu sérieux ngeen yooyu, yéen xamu leen kon luy état bu sérieux. Ndax bu leen xamoon ne état bu sérieux ngeen yooyu, Ousmane Sonko di leen wax jël leen boy yi, jëlu leen boy yi.
Naby Vision.
Bu leen xamul li état bu sérieux, Ousmane Sonko di leen jël jox ay millions ne leen fekk leen détenu politique yi ngeen leen di sàgganee. Ah, da ngeen a mën a wax, ñun dañoo mën a tontu. Bu leen yoroon état bu sérieux comme ni ngeen ko waxee ni ñun sérieux wuñu, non ñun sérieux wuñu, d'accord, waaye ba tey duñ nekk seen i boy de. État bu sérieux boobu ngeen di wax moo looloo tax Ousmane Sonko di leen rappeler lim leen sant. Ndax bu leen xamoon ne état bu sérieux ngeen yor, di leen toog ba heure bi Ousmane Sonko di leen convoqué naan leen jël leen booy yi. Kon yéen dese ngeen a xam ne état bu sérieux ngeen yor. Seydina Ousmane nag ñun wàccoo na ak ñun, wàccoo na tamit ak yéen, parce que li war ci yéen def na ko, yéen a deful li war ci aja, li war ci nit ñi. Bu leen defoon li war ci booy yi, Ousmane Sonko di leen convoqué di leen ko wax. Xam ne état bu sérieux lañ yor moo tax ñu génn défendre Azoura. Xam ne justice bi buñ taxawoon ñu asaaloo xale yi moo tax nañ defoon démb ñu def ko tey di défendre xale yi. Man nag li may wax ragaluma ko, ndax soxluma ko ma mere, ndax suukar dërëm ak ñaar dërëm bi may suukaree sama café kenn joxuma ko, maa koy liggéeyal sama bopp. Tiituma ministre, tiituma directeur général. Lu ma war a wax dama koy wax, ngeen koy dégg. Bu leen génnee dañuy génn tontu leen.
Salaamaaleykum sama gars yi. Maanaam visite bi Ousmane Sonko def, visite bi naqariwu leen de. Maanaam li leen naqari mooy da ngeen doon wax naan nguuru Ousmane Sonko ak Diomaye duñ ay homme d'état. Yéen ñi nga xamante ne nag yéen a doonoon ay homme d'état, Kaliphone Sall dafa jàpp way juru Macky Sall, saaga ko ndey, saaga ko baay, jàpp sëriñ si di leen saaga. Macky Sall invité ko reer a doog moom, vidéo yi tas. Ba tey nee ngeen ñoom duñ ay homme d'état, ñee ñooy homme d'état, ñee nga xamante ne comme ay lantinoor. Bu Macky Sall yeewoo sax ñu wax ndax sàngu na wala sàngul, gauche la tëddee wala droite, palais bi meloon ni tamit. Ousmane Sonko seeti na Azoura ba ñibbisi ak Kayre. Benn vidéo ba tey ci wax la yam rek, mais kenn wanagu la benn vidéo wala benn photo boo xamante ne nee nañ la lii ak la. Xëy na nag amaana uute bi mooy da ngeen naa amoon Anita Diop, Ousmane Sonko nga mën koo dugal ci fourgarette bi, mën koo vidéo di ko photo di ko vilipender di tax ay données personnelles am. Ousmane Sonko nag amul Anita Diop, ay homme d'état la yor, ay nit ñu responsable, ay nit ñu am secret. Waaye Macky nag Yàlla dafa dogaloon ñi ko wër ñëpp ay nettalikat a ci ne, ay lantinoor a ci nekk. Ngeen amoon nit dof, ngeen amoon dof ndey, amoon Jérôme Bandiaky, yaa ngi dégg, ah, amoon Kaliphone Sall, amoon Awas Titi. Yéen ay nitu saay rek la leen Yàlla mayoon, mayu leen ko baax. Ousmane Sonko nag Yàlla may ko ay nit ñu diiñ, ay nit ñu dégg ndigal, ñu ko bëgg di ko jëfal, gëm ko. Bu leen ne yam leen fii, ñu yam leen fii. Bu leen ma vidéo bu photo tas bu nangam ni damay seeti ci sama boy, sama doom, sama rak, sama lépp. Ki nga xamante ni keroog bi Sénégal méttee loolu, gisuma mag, gisuma rax, gisuma kenn mu taxaw sama wet, bàyyi ndey bàyyi bàyyi, sacrifier dundam gi yëpp, sama doom bëgg a jàngi mu ñëw taxaw sama wet, ma dem ba jaxasoo si moom ni ko gaayaan sa kaw.
Naby Vision.
Seeti naa ko ba ñëw, mënoo leen a gis photo, looloo leen naqari. Photo bii ngeen am si Awas Titi, am ko ci Californie, am ko ci Jérôme Bandiaky. Macky Sall jëloon réew mi yàqu ko mel ni lantinoor, dem bay aalu seen kaw naan leen lan la, lan moo tax su ma nee palais bi loolu di feeñ. Loolu moo leen naqari. Ousmane Sonko nit ku diiñ la, du bàyyi waaye mukk ci àdduna. Da leen a gën ci biir, gën leen ci biti, gën leen lépp, parce que yéen du ngeen nit ñu baax. Macky.